Voilà, nañ ñu dimbali ñu bàyyi Fallou, libéré Fallou. Sonko bu ma déggee nañu dimbali, ñoo fi taxawoon di ko xeexal. Benn ngi nii bu am na lu ñu métti, Sonko na taxaw dimbali ñu, ku ñu mën a jàppale nañu jàppale pour kii génn.
Mais tey bu ñu renvoyé
Waaw.
En tant que xamante ne da nga def ndax ak
Waaw. Dama génn bi juge bi ne renvoi première, man maa njëkk a génn parce que xam naa ne loolu mooy am après, ndax juge waxam mënut a teggee, mënuñu ci dara. Lii lañ mën taxaw di jooy di yuuxu, nañ waxante dëgg, lii metti na. Dama jooy bi ñu ne renvoi, dama jooy. Doomu jàmbur la, su yaayam doon dund du metti, mais li yaayam dee moo tax mu metti. Nañ waxante dëgg, nañ bàyyi jàmbur mu génn wala ñu teg ñu fenn ne Fallou jour bii lay génn wala jour tel, ñu xam fi ñu féete. Ay magum jëmm lañ, ay ñaata nit ñu jóge fi 6 heures du matin la nit ñi ñëw. Man barki démb laa dugg Dakar ba tey maa ngi fii, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi consommé te yoruma dara, damay taqale rek. Kër gi ma dal ñoo ma may passe pour ma retourner waat nii Casamance. Damay ñibbi waat Casamance nii tey le 25 ma ñëwaat parce que damay liggéey, damay jaay, kon mënu ma bàyyi sama liggéey tëj ko, mën a ma bëgg a toog fii, mën na nekk foo ma ñibbiwaat. Non, tanta ji, tantay Fallou, aw ma lenn lu may wax ak moom. Tantay Fallou damaa julli ñaari raq ñaan ko bàyyi koog sunu borom, yàlla nañu yàlla atteeg tantay Fallou kese laa wax, yàlla dong laa ko bàyyil parce que ñun ay jullit lañ te yàlla lañ yaakaar. Waaw, kon nañ bàyyi ak Fallou, tantay Fallou yàlla kese. Fallou dafa gëm yàlla. Fallou ñun ñuy sax ñoo ko jaaxal, waaye moom ku gëm yàlla la. Chaque jour danaan garaawul garaawul ba ci tantay Fallou. Fallou bëggul sax ku wax tantam dara, ku gëm yàlla la moom. Lépp rek ci loxo suñu borom la ko wéer. Nañ waxante dëgg, nañ ñu dimbali Sénégal, juge bi nañ ñu dimbali ñu mën ñoo jàppale génnee doomu jàmbur bii. Mbooloo bi fi taxaw ay caaxaan yëkkatiwu leen, jamono bi dafa xat, yi tey ñëw ñu ne ci tabasi bi ñëpp dagg seen liggéey ñëw. Kon su nekkoon ay caaxaan kenn du fi dëgg tànkam. Ay magum jëmmalan, man mii magum jëmmalaa, maa ngi ci 45 ans. Su ma tëjee sama kër, bàyyi sama njaboot, bàyyi doom ju ndaw bu am 9 mois, jóge foofu ñëw te mu war a naam, metti na de, metti na. Lii daal laa am ci lu ma doon wax. Waaw, voilà.
25 am nañ njort gu rafet, gis nga leen ñi ngi xuloo seen biir sax, am na ñoo xamante ne ña ngay xuloo ndaxte nee nañ li nga xamante ne moom moo di tantay Fallou Fall ñëwul ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci li ni mel. Donc nekk na nag lu am solo loo xamante ne tey jii ñi ñëpp li ñuy sàkk moo di ñu bàyyi Fallou Fall ci li nga xamante ne rek alors moom moo jëm ci li nga xamante ne moo di tolluwaay bi, rawatina li nga xamante ne rek moo di mbir mi noonu la daal di demee. Donc dossier bi nag dinañ ko daal di topp xool fan la wànneen di mujjee ak i gëtëm, ndaxte nekk na lu am solo. Yéen a ngi leen di gis noonu tey kenn desul ci banlieue bi, mbooloo bi takku ñëw ànd ak ki nga xamante ne rek moom moo di sëram bi nga xamante ne defe naa moom moo di Jaara. Boobee ba léegi nag mu taxaw ci li ni mel, mu nekk nag lu ama am solo loo xamante ne rek, waaye nee nañ ki nga xamante ne moo di Tantay Fallou bu ñëwoon dina xam ne lépp dëgg la. Donc Tantay Fallou nag moom moo ñëwul, Tantay Fallou Fall ñëwul, waaye xam naa ne bu ñëwoon tey fii nii loxo dina ko ëpp buum, ndaxte nag mbooloo bi mber nañ bu futtu uniquement rek fas yéene woon rek càmbarloo ak moom ci li nga xamante ne rek alors moom moo jëm ci li ni mel. Maître El Hadj Diouf mi ngi nii, donc xam naa ne léegi rek maître, voilà mu ngi noonu. Mais tey mbooloo mi takku mi yëpp fan lañ daal di jóge fi nga xamante ne rek alors moom moo di kër Fallou Fall, mbokk xarit am di jàmm. Tey banlieue bi kenn desul, ñoom ñëpp a génn tey fas yéene dooleel ki nga xamante ni rek alors moom moo di seen doom, ki nga xamante ni moom moo di Fallou Fall. Ñenn ñi nag ñi ngi jooy, bu ñu amoon li leen gënal nag ñu bàyyi Fallou Fall mu daal di ñibbi, waaye nag comme li avocat bi wax léegi, le 25 am nañ njort gu rafet. Gis nga leen ñi ngi xuloo seen biir sax, am na ñoo xamante ne ña ngay xuloo ndaxte nee nañ li nga xamante ne moom moo di tantay Fallou Fall ñëwul ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci li ni mel. Donc nekk na nag lu am solo loo xamante ne tey jii ñi ñëpp li ñuy sàkk moo di ñu bàyyi Fallou Fall ci li nga xamante ne rek alors moom moo jëm ci li nga xamante ne moo di tolluwaay bi, rawatina li nga xamante ne rek moo di mbir mi noonu la daal di demee. Donc dossier bi nag dinañ ko daal di topp xool fan la wànneen di mujjee ak i gëtëm, ndaxte nekk na lu am solo. Yéen a ngi leen di gis noonu tey kenn desul ci banlieue bi, mbooloo bi takku ñëw.
Ànd ak ki nga xamante ne rek moom moo di sëram bi nga xamante ne defe naa moom moo di Jaara. Boobee ba léegi nag mu taxaw ci li ni mel, mu nekk nag lu ama am solo loo xamante ne rek, waaye nee nañ ki nga xamante ne moo di Tantay Fallou bu ñëwoon dina xam ne lépp dëgg la. Donc Tantay Fallou nag moom moo ñëwul, Tantay Fallou Fall ñëwul, waaye xam naa ne bu ñëwoon tey fii nii loxo dina ko ëpp buum, ndaxte nag mbooloo bi mber nañ bu futtu uniquement rek fas yéene woon rek càmbarloo ak moom ci li nga xamante ne rek alors moom moo jëm ci li ni mel. Maître El Hadj Diouf mi ngi nii, donc xam naa ne léegi rek maître, voilà, mu ngi noonu. Mais tey mbooloo mi takku mi yëpp fan lañ daal di jóge? Fi nga xamante ne rek alors moom moo di kër Fallou Fall, mbokk xarit am di jàmm. Tey banlieue bi kenn desul, ñoom ñëpp a génn tey fas yéene dooleel ki nga xamante ni rek alors moom moo di seen doom, ki nga xamante ni moom moo di Fallou Fall. Ñenn ñi nag ñi ngi jooy, bu ñu amoon li leen gënal nag ñu bàyyi Fallou Fall mu daal di ñibbi, waaye nag comme li avocat bi wax léegi, le 25 am nañ njort gu rafet. Gis nga leen ñi ngi xuloo seen biir sax, am na ñoo xamante ne ña ngay xuloo, ndaxte nee nañ li nga xamante ne moom moo di tantay Fallou Fall ñëwul ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci li ni mel. Donc nekk na nag lu am solo loo xamante ne tey jii ñi ñëpp li ñuy sàkk moo di ñu bàyyi Fallou Fall ci li nga xamante ne rek alors moom moo jëm ci li nga xamante ne moo di tolluwaay bi, rawatina li nga xamante ne rek moo di mbir mi noonu la daal di demee. Donc dossier bi nag dinañ ko daal di topp, xool fan la wànneen di mujjee ak i gëtëm, ndaxte nekk na lu am solo. Yéen a ngi leen di gis noonu, tey kenn desul ci banlieue bi, mbooloo bi takku ñëw ànd ak ki nga xamante ne rek moom moo di sëram bi nga xamante ne defe naa moom moo di Jaara. Boobee ba léegi nag mu taxaw ci li ni mel, mu nekk nag lu ama am solo loo xamante ne rek, waaye nee nañ ki nga xamante ne moo di Tantay Fallou bu ñëwoon dina xam ne lépp dëgg la. Donc Tantay Fallou nag moom moo ñëwul, Tantay Fallou Fall ñëwul, waaye xam naa ne bu ñëwoon tey fii nii loxo dina ko ëpp buum, ndaxte nag mbooloo bi mber nañ bu futtu uniquement rek fas yéene woon rek càmbarloo ak moom ci li nga xamante ne rek alors moom moo jëm ci li ni mel. Maître El Hadj Diouf mi ngi nii, donc xam naa ne léegi rek maître, voilà, mu ngi noonu.